Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem mbokk yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom la ñu génn. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi Seex Muhammadul Muntaxa, tey ñaan sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko, ba yéeneem ci sëriñ bi lépp sun borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko soobee te ànd ko nun taalibe yépp. Di nuyu mbooleem waa daara saalixiina ak mbooleem koo xam ne day ab soppe baa wëllëre wala dëkkandoo mu ci mën a doon te teew ci barab bi, noo ngi lay nuyu te di la ziyaara, tey ñaan sunu borom mu defal nu jàmmi tey ak ëllëg. Gannaaw loolu itam dañuy fas yéene yëkkati ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne ak résumé lay doon, comme ni ko Sëriñ Saalihu waxee, ci jaar jaar yi nga xam ne mbooloo mii di kuréelu saalixiina wala daara saalixiina afwan am na ko ci diggante bi mu sosoo ak léegi ci tënk. Mu mel ne buñ ci doon leeral danañ ci leeral lu yaatu yaatu, waaye ginnaaw jamono xat na, dañ ciy leeral rek kem li xel mën a takk. Kon ñi nga xam ne bëgg nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy saalixiina ak lan mooy kuréelu saalixiina wala daara saalixiina, kuréel gi ci biir daayira bii di daayira Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohammed ci la sosoo. Nga xam ne dañu ko daa amale fii ci sunu kër waajur wii, ñuy ñaan sunu borom mu yërëm ko te xaare ko ci àjjana ya te yeesal ngërëmam saa su ne ak njëggal ci moom, muy sunu waajur wa Alxaaji Fàllu Sekk. Fii ci kër gi fi la daara ji soso. Bu ñu xoolee itam ki njëkk a xalaat turu nañu sos ak kuréel mooy Sëriñ Modou Seck, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Kanni Jaw, muy sët ci Alxaaji Fàllu Sekk, moo njëkk a wax ne daayira bi teeñu ko taxawalal ak kuréel, ba tax kuréel googa sosu ba tey jii mu nekk nii. Ak mboolem ñam ko àndaloon nag ca saasa rek, nga xam ne fa mu ko xalaatee ca saasa foofee lañ ko commencé tàmbalee répétition yi ci bis boobu. Nga xam ne ki magoon ci mbooloo mi ci jamono jooja mooy Sëriñ Xaadim Seck, di mag ci Sëriñ Saliou Seck mi di jëwriñ ji. Kon day mel ne sosub daara ji ci noonu la sosoo. Fi nga xam ne fi lañ njëkk a amale ay répétition yi itam mooy fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu te wéral ko. Foofu lañ njëkk a amale répétition daara ji. Nga xam ne jamono jooju kuréel gi mi ngi tuddoon kuréelu Sëriñ Xaadim, comme niñ ko daa waxee. Ginnaaw bi nga xam ne ci lañu sàkku aw tur ci sëriñ bi ci atum 2006, nga xam ne ci la tuddee daara ji, wala atum 2005 wala 2006, diggante boobu ci la tuddee daayira bi Saalixiina, daara ji itam tudd daara Saalixiina. Jamono jooju nag ñaari kuréel rek moo fi amoon, te mooy kuréel 1 ak kuréel 2 di tuutànk yi. Ñu tàmbali itam ci jamono yooyu di taxawal ay bis yoo xam ne xëy na ak bëgg moo ñu ca jañoon, waaye jamono jooju mënewuñ ko woon nanu ko bëggee woon. Lu ci mel ne màggalu Daaru Xudduus gi nga xam ne daara ji da koy amal saa su ne, nga xam ne ñi ngi ko njëkk a def ci atum 2007, amale woon ko ci kër Baay Galo Mbay. Amal nañ ko fa lu toll ci 2 at. Ginnaaw booba lañ koy doog a indi fii ci Daaru Xudduus, fii nga xam ne fi la ko daara Saalixiina di taxawale léegi, di ko ànd ak Sëriñ Xaadim. Kuréel gi itam ki ko njëkk a jiite mooy Sëñ Omar Lo.
Am na itam ñu fi jaar ci wàllu répétition, daan répétel kuréel gi ci jamono jooju. Ñu mën caa ràññee Sëriñ Mamor Ndiaye, waaye ak ku ñuy wax Sëriñ Njañ Ndiaye, ak ku ñuy wax Sëriñ Baytala, ak ku ñuy wax Sëriñ Modou Kayre, ak ku ñuy wax Sëriñ Baye Sëriñ Silla. Ginnaaw ñooñu itam la ko Omar Lo yoraat diggante 2009 jàpp 2010. Nga xam ne 2009 2010 booba la ko yor ba ci atum 2019 mu agsi ci loxoy Sëriñ Abo Jonn. Ñuy ñaan suñu borom mu mot li yéenam ci liggéey bi. Ginnaaw loolu itam daara ji di xamal bokk yépp comme ni nu ko baaxoo waxee, ubbi gu ñu ubbil seeni bunt mbooleem koo xam ne suñu borom dogal na nga am yéene yi ak pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa jaarale ko ci xasida yi, mu ubbil buntam ñépp, nga xam ne bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne sa pas-pas mooy jàng xasida, da nga mën a bokk ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu Saalihiin. Am na aw yoon nag woo xam ne moom la mbooloo mi tëral ci képp koo xam ne suñu borom dogal na nga bëgg a bokk ci ñiy jàng xasida, muy jaar ci ñi nga xam ne ñooy nga xam ne ku ci bëgg a bokk am na aw yoon woo xam ne moom ngay jaar, moo xam da ngaa bëgg a bokk doon membre daara ji, wala nga bëgg a doon membre simple, wala nga bëgg a doon sax membre buy kuréel. Xam ne kon waa administration ñoo yor loola, ca ñoom ngay jaar ngir mën a bokk ci liggéey bi. Ñoom it joxe nañ seenum numéro, képp koo xam ne bëgg na caa bokk mooy 77 844 90 92. Nga xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ñëw, danañ ko jaarale ci ay barab. Barab yooyu nag, bu fekkee daa bëgg a doon membre kuréel, waa administration danañ jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy waa conservatoire, ñoom ñoo koy saytu ci wàllum njàngam, teewlu ko, ginnaaw ba ñu xool ban kuréel lañ koy boole mu mën a bokk ca boobu kuréel. Nekkul nag ne xool gi ñuy xool membre bi dañ cey xool ak mën a jàngam wala ak neexuk baatam, waaye ñoo ngi xool ci niveau bi nga xam ne moom la am ak pas-pas ak pëstéef bi nga xam ne moom la am, ñu fas yéene ànd ak moom ca loola. Am nañu itam ay cellules yoo xam ne ñii ngi ci barab yu fasantikoo, lu ci mel ne Ndakaaru daara ji am na fa siège, fi nga xam ne mooy Mbuur itam am na fa. Ndakaaru képp ku fa bëgg a dem ma nga ca Parcelles Unité 11, wala boo jokkoo ak numéro administration boobu ñu waxoon léegi, incha Allah dañ la giddi ba nga dem fa. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo lim wala tudd ko ci taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaayu daara ji. La ca des rek mooy ambition bi nga xam ne moom la daara ji am, mooy góorgóorlu ci jéem a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak tàggat ay ndaw bañ mën a xam dëgg-dëggi lan la leen seen diine sant, ngir ñu mën caa jaar lépp lu leen lislaam sant ñu waaxu jëm ca, lum leen tere duñ ko gestu, waxuma la ak di ca jëm. Waaye itam xamal leen kan mooy sëriñ bi, xamal leen lan mooy xasida yi, nàmpatal leen ci ba mu dolli seen bëgg, dolli seen pas-pas, waaye tey tam dolli seen yaakaar ci sëriñ bi waxtu wu ne. Kon lii daal bokk na ci li nga xam ne mbokk yi dénkoon nañ mag ci ma fàttali ko mbooloo mi. Xëy na lu ci matut sama jëmm la ak samay kàddu yu néew, waaye liñ ma waxoon ëpp na loolu. Noo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ak tawféex, fa nu bëggale yóbbu liggéey bi lépp nu yóbbu ko fa ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.